Ñu jukki ñu rek ak yéenekaay yi, lan la ñu nar a liir tey ci àllarba bi. L'Observateur la ñu koy njëkkee, ab coow lu am ca Kaolack ci wàllu terrorisme, ab imam boo xamee ni teg nañu ko loxo. Loolee la yéenekaay bi xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Imam bi mu ngi wuyoo turu Aliou Ndao. Ñu ngi ñuy wax ni moom mooy secrétaire général bu Ligue des imams. Daan na am ay jokko yoo xamee ni dina ko amal ak imam bu nekk ca dëkk bu ñu naan Kolda. Loolee nag moo lëmbee xibaar yi tey ca Kaolack.
Waaw Pape Cheikh, ni nga ko waxee, teg nañ ko loxo, imam boobu lee di imam Aliou Ndao nekk ca Kaolack. Loolee ginnaaw bi ko gendarmerie toppee daal ay fan yoo xamante ni dañ daan gëstu ci ay mbiram, waaye itam ci ay jokkoom, ñu gis ne da daan wax ak lu bëri imam bi ñu tegoon loxo ca Kolda. Kooke it doon amal daal ay xutba yoo xamante ne ñu bëri rafetlu wuñ ko woon. Ñoom nag ñu njort ne dañoo am daal ay lien ak Boko Haram wala ay terroriste. Moo tax ginnaaw ay enquêtes yoo xamante ne gendarmerie def na ko, ñu teg leen loxo.
Na xabaar boobu demee ca kanam 8h30 après journal bi, daañu dem sax Kaolack fekk fa suñu correspondant bi. Bu ko defee mu wax ñu xibaar boobule naka la demee. Ba ci Enquête xëy na ak leneen loo xamee ni soxal na populaire plutôt, xëy na ak loolu jëm ci ñetti suspect yoo xamee ni jàppee nañu leen fii ci Ndakaaru ak imam bi ñu teg loxo ci coowal terrorisme foofu ca Kaolack. Waaye bu loolu weesoo, populaire ci xëtam ñu ngi ciy gis itam lu jëm ci wàllu environnement des affaires, Sénégal mi nga xam ne ni gagné na ay place ak lii ñu tuddee Doing Business 2016.
Waaw, Sénégal, Pape Cheikh, par rapport ak place bi nga xamante ni ma nga fa woon daaw, def na ay jéego yu am solo ba léegi ma nga ca kanam. Def na ay jéego yu am solo, mu nekk am mbir moo xamante ne jàpp nañ ni liggéey bu am solo bu ñu def la ci wàllu koom, ci wàllu entreprise yi nga xamante ne dañ daan faral di tëj fii ci Sénégal. Ñu ne nag mu mel ne loolu wàññeeku na, wàllu koom itam ak réforme yu bëri yoo xamante ne ay coppite yoo xamante ne indi nañ ko ci, ñu ne tax na ba Sénégal def ay jéego yu am solo. Rapport Doing Business bu 2015 mu am ci place bu am solo.
Dañuy ñëwaat sax ci li nga xamee ni moom la ñu wax sànq te L'Observateur xëy ci tey, ba Enquête moom la xëyee tey, di imam bi ñu teg loxo ca Kaolack ak yeneen ci ay naataangoom yoo xamee ni teg nañu leen loxo, ñu tudde leen ay présumés terroristes. Alors loolu la yéenekaay bi di Enquête xëyee tey, le Sénégal sur le qui-vive. Wax nañu itam ci populaire ni mu xëyee ak rapportu Doing Business. Ba ci Quotidien, loolu la xëyee tey ak place bu baax bi nga xamee ni Sénégal am na ko ak seen résultat yooyu la ñu génne jëm ci 2016. Quotidien ñuy xamal ci xëtam ni le Sénégal reste dans le top 10.
Dans le top 10 ginnaaw, Pape Cheikh, place bi nga xamante ne amoon nañ ko daaw, ñu bëri naqarlu woon ko, rawatina ay économiste. Mu mel ne loolee nag nguur gi wala boog ñi ngànk réew mi dégg nañ ko bu baax, ndax ay jéego yu am solo def nañ ko ci bile secteur, li ma ko waxee sànq, jëmale ko ci wàllu entreprise yi, waaye itam ci wàllu énergie, ndax jàpp nañ ne courant bi fii ci Sénégal ren am na ay jéego yuñ ci def. Loole yépp nag bi ñu ko xayma, ñu jàpp ne Sénégal mi ngi def ay jéego, tax ba place bi nga xamante ne ñu ngi fa woon daaw, ñu jóge fa dem ca kanam.
Yéenekaay yu bëri xëy nañu tey ak la am ca Assemblée nationale di installation commission yu fa ne. Walfadjri la ñu koy njëkkee, moom loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk, nee na pagaay rek a fa am.
Pagaay moo fa am, Pape Cheikh. Démb dañ doon installé commission yi ca Assemblée nationale, waaye ab moment la boo xamante ne kujje politique ga ak seeni député ñoom teew nañ fa, indi fa daal coow foofule ca hémicycle ba. Am sax ñoo xamante ne jot nañoo laalante, ku ci mel na Aïda Mbodj ak benn député, ñu ne jot nañoo sax laalante. Ñu ne daal daanaka démb Assemblée nationale dañ ko soppi arène.
Moo tax it Direct Info di ñu xamal ni la am démb ca Assemblée, opposition bi ñoom ñoo perturbé.
Ñoom ñoo perturbé, ndax ñoom ñoo ñëw, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo faree ci Aïda Mbodj, di naqarlu ba tey tabb gi ñu tabb Modou Diagne Fada ngir mu jiite groupe parlementaire libéraux ak démocrate yi. Ñoom waxoon nañ ko, ñu ne xeex bi sumb nañ ko, ndax fa suñu yéene seetaan Modou Diagne Fada di leen jiite. Tax na ba ñu ne ci Assemblée nationale ak ci mbedd yi Ndakaar yëpp dinañ fa xeex, fexe ba ñu jëlee ko fa.
Réew mi di ñu xamal ni Aïda Mbodj dafa mbecc ki nga xamee ni moo di Seydi Fall. Loolee ba tey ci xëtu yéenekaay bi ñu ngi ciy liir ni l'opposition perturbe l'hémicycle.
Loolu, Pape Cheikh, ni mu ko waxee sànq, dem nañ ba yegg ci ay dóorante démb ci Assemblée nationale. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa teewal askan wi, rawatina kujje gi, Aïda Mbodj ak ñi mu àndal, ne rafetlu wu ñu bureau Assemblée nationale ni ñu doxalee ren renouvellement wu assemblée ba bureau ba. Ñu ne nag moo tax ñu wone fa seen bopp.
La am ci assemblée sax, yéenekaay bi di Sud Quotidien mu ngi ko tuddee bras de fer lu jëm ci groupe parlementaire libéral.
Bras.
De fer, waaw, ndax ba léegi ñu ngi wéyal xeex bi. Pape Cheikh, li ko sooxe, li nekk à l'origine, xam nañ ko, moo di groupe parlementaire boobu nga xamante ne Aïda Mbodj bëggoon na ko jiite te Assemblée nationale tabb Modou Diagne Fada. Léegi nag ñoom kuje gi dañoo lëkkaloo, Réew mi, PDS, UCS, And Jëf, PADS, ñoom ñëpp ne taxaw nañ ngir xeex Modou Diagne Fada ba ci biir Assemblée nationale.
Xeex ba am ci assemblée ak ñoom ñooñee nga xam ne ni ñoo yëngu ci wàllu politique ak libéraux yi, loolu Zoom itam xëy na ci tey wone nataalu Moustapha Diakhaté ak ki nga xamee ni daanaka moom la ñu gën a waxtaane tey ci yéenekaay yi, muy Aïda Mbodj. Loolee yéenekaay bi di Zoom, bagarre à l'hémicycle la ko tudde.
Bagarre à l'hémicycle mooy li xew démb ci Assemblée nationale, nekk mbir moo xamante ne ñu bëri rafetlu wuñu ko, ndax pencum ndawi réew ma, ñi fa teewal askan mi la ñuy wax, war fa wax li nga xamante ne moom moo soxal askan wi. Waaye démb saafaan wa moo lañ fa gis, moo di ay député yu xeex seen biir.
Ndakaaru ak mbalitam, coowam ni fan yii yëpp ñu ngi koy waxtaanee ak taxawaayu Khalifa Sall. Yéenekaay bi di L'As loolu la xëyee tey ba ci wone position wam.
Waaw, moom Khalifa Sall, ñu ne dafa engagé résistance, ndax xam nga ne Entente Dakar jëlee nañ ko ci wàllu yor mbalit mi fii ci Dakar, jox ko UCG. Waaye nag ñu ne Entente Dakar ak ñi ko yilif, bokk na ci Khalifa Sall, ñu ne fasuñu yéene banque seen yoxo, ndax mbir mi yóbbu nañ ko ca Cour suprême ngir rek ñu annuler décret bi nga xamante ne moom moo tabb tey UCG mi yor mbalit mi.
Rémunération koppar gi ci administration bi, loolee la Grand Place xëyee tey. Am nay mbir yoo xamee ni amoon na cay avantage jëm ci wàllu xaalis, dootul amati. Moo tax Grand Place di ñu xamal ni ça craint.
Ça craint, rawatina ak jàngalekat yi, ndax Pape Cheikh, ñoom lu ñuy yëg loo xam ne bëri na, rawatina ci seen wàllu payoor ak li ni mel. Ñu ne nag rémunération yooyu lee ak indemnité yoo xamante ni wàññi nañ ko, boo moywul ñu bëri ci ni ci administration bi dinañu yëglu, te bu ñu yëgloo, secteur yu bëri ci Sénégal gàllankoor mën na fa am.
Coowal koom la yéenekaay bi di Libération xëyee tey ba ñu ci liir ni Mbaye Gueye EMG a été pris.
Mbaye Gueye, waaw, loolu dafa soxal kër gi nga xamante ne Awa Gueye moom moo ko, wala Ndeye Khady Gueye moom moo ko doon jiite, ñu tegoon ko loxo, accusé woon ko détournement de deniers publics. Ñu ne nag coow loolu, kii di Mbaye Gueye bu EMG moom it daal di nañ ko ci am daal lu ñu njort ni laale na ko, ba tax na doyen des juges du Mao Sémou Diouf woolu na.
Merci, tey da nga.